Mbokk yeeg xarit yu ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun saa su nekk ci seen télévision TM Actu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Comme ni ñu ko waxee saa su nekk, dalee nag jàmm tey seen émission wala bokk seen entretien spécial bi nga xam ne dañ koy def ak ki nga xamante ni bii moom mooy Cheikh Mouhamadul Habib, Cheikh Mouhamadul Habib Thiam. Moom nekk jàngalekatu Alquran, nekk aussi yarkat. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu tarixa bi, wala aussi waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu Cheikh Tidiane ak lu ni mel. Loolu lépp ay tomb la yoo xam ne fas yéene ci waxtaan ak moom, ndax ay ponk yoo xamante ni bi peut-être xaw na lënt jamono yii nii. Moom sëñ bi mu fas yéene ñëw waxtaan ci, andi ci ay leeral. Kon dañu am mbégte, contentement bu baax a baax dalal ko. Seydi Habib, ñu ngi lay nuyu, di am mbégte, contentement bu baax a baax dalal la, bàyyi nga nuyoo ko bokki internet yi ñuy seetaan.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi xaq xamdihi, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Wa sallallahu wa sallama ala ayni alxaqi allati tatajalla minha urushu alxaqaiq, ayni almacaarif al aqwami, siraati llahi taami al asqam, alfatixi lima uxliq bila shakk, walxaatimi lima sabaqa bila rayb, naasiri alxaq bilxaq bila nizaa, walhaadi ila siraati llahi almustaqim bila jidaal, wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari alazim, wa rida llahi alxaalid an alqutbi almaktuumi walbarzaqi almaqtuum, mawlana Abil Abbas Cheikhna Ahmad ibn Muhammad Atijaani radiyallahu taala anhu. Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem jullit ñi fu ñu mën a nekk, rawatina taalibe Cheikhna Ahmad Tijaani fu ñu mën a nekk. Ñu ngi leen di ndokkeel ci seen weer yi nga xam ne weer yu barke la, nga xam ne lépp luñ mën a am ci ngëneel ñu ngi ko amee ci weer yi. Ñu ngi nuyu bu baax Seydou Oustaz, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Seydi Habib, ñun tamit comme ni ñu ko waxee léegi rek, am nañu mbégte bu baax a baax fas yéene séq ak yow waxtaan bu ni mel, muy lenn ci yoo xam ne jàpp nañ ne ay ponk la yoo xam ne jar naa leeral, ñu fas yéene ko waxtaan ak yow. Maa ngi ko doon wax sànq, waxtaan bi nga xam ne fas yéene nañ koo def tey, danañ ko def ci ki nga xamante ni bii mooy Cheikh Tidiane, waaye itam danañ ko def ci tarixa bi nga xamante ni bii moom moo ko andi, tarixa ak lépp lu moo wundu ak yenn yi nga xam ne jàpp nañ ne ca la bokk ak bokku ca. Yooyu yëpp ay leer la yoo xam ne di fas yéene nga cee ñëw. Waaye bala ñu waxtaanee mbir, danañ waxtaanee borom mbir ma xaj na, ndax bu ñu gisee ci jamono yonent bi moo fi nekkoon, ginnaaw bi mu fi jógee sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi, ginnaaw saxaaba yi, taabiin yeeg yooyu noonu, ba jamono ñu daal di gis koo xam ne dafa ñëw andi li nga xamante ni bii moom mooy tarixa. Xaj na bëri na ñoo xam ne ñi ngi ci biir tarixa bi, umpale nañ waa jooju, umpale nañ góor yàlla googu ak yenn yi nga xam ne xaj na ñenn ñi ñi ngi ko ci yëkkati. Tey bu ñu doon laaj d'une manière générale kan mooy Cheikhu Tidiane, lan nga ñuy tontu?
Alhamdulilah, macha Allah, am nañ kontaan bu baax ci laaj boobu. Mu nekk laaj boo xam ne laaj bu bari ngëneel la, nekk laaj boo xam ne laaj bu màgg la ci waxtu wi, rawatina ci jamono yi ñu toll. Ndax nit soo ko xamul doo ko mën a bëgg dëgg-dëgg bëgg, te mbëggeel si lay nit ki di mën a amee lépp loo xam ne dana nekk tono, dana nekk loo xam ne lu yëkkatiku la pour mu gën a buur, gën a continuer ci yi nga xam ne moom la war a def. Waaye dafay sëriñ boo xam ne mi Cheikhna Ahmad Tidiane, addina yépp mën nañu roy ci moom, kii jullit ak ku dul jullit. Loolu li ci gën a nekk zahir mooy xitte xitte. Te loolu taalibe yëpp war nañ koo roy ci Cheikhna Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu. Mën nañ wax ci baatinam, wax ci biir xaqiqa, wax ci biir baatinu baatin, waaye nag wax ci zahir bi pour jaami yàlla yëpp jëriñu ci moo ëpp solo fi ñu toll nii ci Cheikhna Ahmad Tidiane. Ndax nit ki su xamagul li nga xam ne mooy zahir, nit ki mënta xam baatinam. Te Cheikhna Ahmad Tidiane dafay koo xam ne yàlla may na ko may goo xam ne mayut ko benn mbindeef yàlla ginnaaw yonent yi. Loolu dinañ ci es ci kanam, nga gis ne yàlla moom mooy def lu ko neex ci jaamam. Cheikhna Ahmad Tidiane, kam niñ ko xamee, nit bala nga jàll ci moom da ngay xam kan moo ko jur, xam ay maamam, ba mën a xam pour.
cosaan baak yooyu,
Pour ñi nga xam ne dañ koy ayibal, ndax dafa bëri ñu koy ayibal, dafa bëri ñu koy dingat. Ñii ñu ne du sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko askanale bi foo xam ne bokkut fa. Waaye loolu dafay am solo nga mën a wax Cheikh na Ahmad Tidiane kan mooy maamam. Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu anhu mi ngi tudd Ahmad. Ahmad la tudd, ñu gën koo xam ci Abul Abbas Ahmad Tidiane. Kon Abul Abbas Ahmad Tidiane lañ ko doon wax. Baayam moo tudd Muhammad, ñu ko doon wax Muhammad, di ko dàkkantalee ci Omar. Yaayam moo tudd Aïcha, ñu gën koo xam ci Lalla Aïcha. Kooku moom mooy yaayu Cheikh na Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu. Yaayam boobu nag Abdullahi moo ko jur. Abdullahi moomu ki ko jur mooy Muhammad ibnu Sunusi at Tidiane al-Madawi. Waaye kon da ngay gis ne kooku ñëpp xam nañ ko. Kon yaay Cheikh na Ahmad Tidiane Lalla Aïcha moomu noonu lu tudd, ñooy ay maamam. Waaye soo xoolee Cheikh na Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu, baayam bi nga xam ne mooy Muhammad, ki ko jur mooy Muxtaar. Pour nga mën a dégg ba ci yonent Yàlla Muhammad, ndax dem na ba am jafe-jafe boobu ñu koy wax bokkoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj maamam Rasulullah, yonent bi ne ko anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, anta waladi xaqan. Loolu dana egsi te daf koo wax loo xam ne garal la bu rëy, anta waladi xaqan, sama doom nga waaye ci doomi dëgg. Kon ñaari maanaa la ànd ak, mooy doom la ci ruuxu, waaye doom la ci beneen côté, mooy maana xissan wa maanan. Waaye nag Muhammad moom nga xam ne mooy bàyyi Cheikhu Tidiane, ku ko jur mooy Muxtaar, kooku Ahmad moo ko jur, kooku Muhammad ko jur, kooku Saalum, kooku Abul Eid ko jur, kooku Saalum, kooku Ahmadul Ulwaani, loolu lañ ko doon dàkkantelee, kooku moo ko jur, kooku Ahmad, kooku Ali, kooku Abdullahi, kooku Abbas, kooku Abdul Jabbar, kooku Idris, kooku Idrisul Akbar. Dinaa taxaw foofu nag, ndax am na ñuy jam Cheikhu Tidiane di wax ne fi mu juddoo te mooy Aynu Maadi ak fi mu génnee àddina fa nga xam ne fa lañ ko denc, dañuy wax ne doxandéem la. Waaye Idrisul Akbar mii moo njëkk sanc li fi nga xam ne mooy Faas, moo sanc fi nga xam ne mooy Faas, te ci maamam mi la bokk. Idrisul Akbar moomu ci boppam Ishaq mooy baayam, kooku Ali Zeynul Abidina min xam, kooku Ahmad, kooku Muhammad, ñu koy dàkkantelee ci Muhammad Abul Xayli, kooku Abdullahi Asjar mooy baayam, kooku tamit loolu lañ koy dàkkantelee, kooku Muhammadu Nafs Zakiya, kooku Abdullahi al Kamil, kooku Alxasanul Musanna, kooku Xasanu Sibt, te mooy doom mi ki nga xam ne mooy Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Ali karamallahu wajha. Kon Fatima kan mooy baayam? Mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy gis ne Cheikh na Ahmada Tidiane 51 maam ak benn yooyu ñoom ñoo dox diggante mag yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane moom nag fi mu juddoo mooy Aynu Maadi, loolu moom ñëpp dajee nañ ci, ñëpp dëppoo nañ ci. Ñii ñooy ay maamam ci côté bii, ñii ñoo jur yaayam, kon loolu lu leer la. Cheikh na Ahmada Tidiane moomu Sharif radiyallahu anhu mi ngi juddu ci gàddaay gi bi mu amee 1150, mi 1150 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekkee ci miladiya, ci juddagi Isa, mi ngi juddu 1737. Loolu ñu bëri moom la ñu wax, am na ñu ne 1738, waaye dinaa indi foofu benn leeral boo xam ne ngay gis ba léegi Cheikh na Ahmada Tidiane ay mbiram lu màgg la, da ngay gis ne waxtu wu nekk day gën a yëkkatiku te dafa am lu koy wane ci biir juddoom. Am na ñu ne 1151, waaye nag li ëpp ci tariqa bi 1150 la ñu wax. Waaye 1151 soo ko xoolee mooy jàpp mawlidul xatmi. Kon moom juddoom gi mi ngi doon wane xatmul awliya illahi tabaraka wa taala gi nga xam ne yonent bi moom mottali kaste li nga xam ne mooy nubuwa, Cheikh Tidiane kaste li nga xam ne mooy wilaaya.
boo ko adadee
Nekkul na kenn du nekkati wali yu, waaye nag loolu ci màndarga bi mooy kenn du yeggati maqaama bi mu egg. Kon soo ko xoolee 1151, soo ko adadee rek def chiffre bi da lay jox mawlidul xatmi. Xam nga loolu kon lu doy waar la. Waaye ala kulli xaal lu mën a xew, 1150, 1151, lépp adad la boo xam ne lu wér la. Cheikh na Ahmada Tidiane moom Sharif radiyallahu anhu bi mu juddoo ba juddu ci ñaar ñu baax ñooñu ak silsilam bu baax boobu ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bi mu eggee ci 4 at ak 4 weer, dafay def nag li nga xam ne mooy ni ñu ko xamee ci jullit ñëpp, mooy dugg daara. Cheikh Tidiane soo bëggee xam kañ la dugg daara, mi ngi dugg daara bi mu amee 4 at ak 4 weer. Léegi Cheikh Tidiane nag di jàng di jàng, ñoo ngi ko yóbbu ci benn sëriñam bu ñuy wax Seydi Mouhamad bun Hamu at Tidiane. Kooku moo jàngal Cheikh na Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu. Bi mu ko jàngalee ba am 7 at moom Cheikh na Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu si la tari alquran. Kon Cheikh na Ahmad Tidiane soo bëggee xam yow taalibe cheikh bi ñaata at la jàng ci daara, da ngay gis ne loolu kéemtaan dëgg la.
Cheikh Tidiane 2 at la def ci daara ak 6 weer.
Daal di mokkal alquran.
Ndax 7 ans la tari alquran, te bi mu am 4 at ak 4 weer la dugg daara, kon 2 at la def ci daara ak 6 weer. Loolu lu mat a xam la pour gis ne kon dafa am lu ñuy waajal ci moom. Te fi nit fi ñu xamee aada ci Sénégal, suñ amee 7 at si la ñu door a dugg, moom foofu la tari alquran. Waaye nag yemut ci loolu, ndeysaan, bi mu tari alquran ci at moomu la continuer jàng xam-xam. Moo tax xam-xam dafa am alquran lu koy taaral, alquran xam-xam moo koy taaral. Moo tax waykat bi daan wax ne fa in xafista kitaaballahi wan fataqat alayka azharuhu fanhat ila talabi. Mu ne fa in xafista, fekkee yow wattu nga, mokkal nga li nga xam ne mooy alquran, téere bi Yàlla bu sell bi. Mu ne waaye wax dëgg Yàlla, dagg ci tontuur yi, daggal ci tontuur yi. Ñu ne lan mooy tontuur alquran? Mu ne mooy xam-xam. Kon nag fan hët na nga buur ila talabi, jëm ci sàkku xam-xam. Nga gis nag Cheikh Tidiane moo dëggal wax jooju. Ñu bëri dañuy tara alquran rek bàyyaat seen alquran mu nax sax, waaye Cheikh Tidiane mokkal gi mu ko mokkal kenn mësul gis lu mel noonu. Moo ngi kon mokkalee ci riwaaya an Naafi ci li nga xam ne mooy wars bu wér. Ki nga jàngal mooy Seydi Mouhamad bun Hamu at Tidiane, koo xam ne kilifa la woon ci jamono jooju, nekk borom diine, am xam-xam lool jamono jooju, ku nekk ko doon ñëwal mi yar gone yi. Bi loolu amee nag, def na loolu, léegi nag buur na nag, mu dem ci ku ñu wax Seydi Mabruk bun Afiya at Tidiane. Kooku moo jàngal Cheikh na Ahmad Tidiane yenn téere yoo xam ne yu bëri la. Waaye da ngay gis ne Yàlla dasaa def tawfiq, ndax Cheikh Tidiane lim jàng ci at yu néew yooyu am na yoo xam ne kenn jàngul ko te daf koo mokkal, te mboolem téere yëpp ci fànn yëpp Cheikh Tidiane fekk na goral na ko. Cheikh Tidiane jàng na ci sëriñ boobu, jàng na ci moom Laxdari biñ xam, jàng na ci moom Risalatu Ibnu Abi Zaydil Xayrawaani, jàng na ci moom Cheikh Xalil, mooy Xalil miñ xam, jàng na ci moom. Mu jàng Muqaddimatu Ibnu Rusdi, Cheikh Tidiane jàngee na ko foofu. Waaye nag yemut ci loolu. Bi Cheikh Tidiane defee loolu yëpp, dafa wax ne ba léegi li ma bëgg des na. Waaye nag ci biir loolu nga déglu bu baax, bi mu amee 15 at, 15 ans lañ ko takkal soxna. Kon da ngay gis ne Cheikh Tidiane mbiram yëpp dafa yéeme. Foofu noonu nit ki sax départ gu dara, waaye fekk na moom départ na ba mën alquran, commencé na aw ci yoon wi. Ñaaral bi tamit départ na ci xam-xam, waaye 15 ans nag ñu takkal ko soxna. Biñ ko takkalee soxna ci at ma, wala am ñu wax ci yenn téere yi nii ne ci même at mi si la yaayam ak baayam jénn àddina ci benn mbas, ñu denc leen ci benn bàmmeel. Yaayam ak papaam te mooy Muhammad, ñu gën koo xam ci Muhammad, ak Lala Aïcha te mooy Aïcha, ñoom ñaar dañaa jénn àddina ci benn at, ñu denc leen ci benn bàmmeel. Cheikh Tidiane nag ndeysaan mbir yi métti kam ni mu dalee woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ndaw lu toll ci 15 ans ñu utal la soxna, ñu dem ba mu yàgg sa yaay ak sa baay mi nga doon gis ñu jénn àddina. Léegi nag loolu lu métti la. Léegi nañ xool Cheikh Tidiane kon kan moo ko yore. Moo tax loolu daañ fa taxaw gis ne kon taalibe Cheikh bi war naa gën a góorgóorlu. Su demee ba gisut baayam, gisut yaayam, war naa gën a am itte pour mën a yegg ci maqaam yi kaw yi. Loolu du lay, ndax suñu sëriñ bi def na ko ci 15 ans. Léegi nag bi mu amee soxna soosu, nekk na ak moom, commencé nag di tëju di jaamu Yàlla, leeri di dugg ci moom, moom Cheikh Tidiane. Mu dem ba nga xam ne nag am na lu mu yëg, sentir ko, mu ne ah, léegi nag am na lu ma dese, ndax ku àddina bi yëpp war a ñëwal, àllaaxira di wax ak yow, àddina di wax ak yow, kooku am na lu ñu la war a préparer.
D'accord.
Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu wax soxna si, ndax gis na ne yaayam ak baayam jénn nañ àddina te mënul faa bàyyi soxna si. Day tumranke te xam ne lu ci tukki mënul yóbbu li nga xam ne mooy soxna si. Mu yeewi ko mu dem. Kooku mooy premier soxna Cheikh na Ahmad Tidiane yi. Kon Cheikh na Ahmad Tidiane suñ xoolee ci dundam lépp ñett soxna la ma am. Suñ xoolee ci dundam yépp am na juróom-ñett doom, ñeent ñi jigéen lañ, ñeent ñi góor lañ. Am na ñaari yoon Mouhamadul Kabir, Mouhamadul Habib dañaa teel a jénn àddina. Kon da ngay gis ne loolu ñu bëri xamuñ ko ci tariqa bi, waaye ñi nga xam ne ñoo dund ñoo jur sëdi ba sharif yi ñuy wax mooy Mouhamadul Kabir ak Mouhamadul Habib. Léegi nag ba loolu amee, wàcc na soxna si nag, léegi dem na nag def li nga xam ne mooy aadatu saalihiin, li nga xam ne ñoom dañ ko doon def. Ñoom mag ñi bu njëkk ba nga xam ne képp koo xam ne aw na ci yoon Yàlla da koy def. Léegi nag Cheikh Tidiane
Nga baal ma foofu ma dugal benn laaj bu sew rek. Est-ce que loolu du nekk loo xam ne xaj na ñi nga xamante ni bi xaj na dañoo toog ci benn côté bi di kii, du nekk benn prox ndoolu boo xam ne mën nañ faa jaar ngir mën ko jam?
Ci jëm bu ci kam?
Ci ni mu demee ba waaje kii daal di wacci soxna si ngir mën a jublu ci Yàlla.
Déedéet, loolu mooy dëgg. Nit l'islam dafay wax ne fekkee da ngay tukki tukki woo xam ne xawaatoo sa dellu si, te mën nga faa yàgg yenn yàgg yi te ndaw si bañ naa loru, mën dem mënta dem mooy Yàlla. Kooku sariya dafay wax ne yow góor gi fekkente ne óoloo sa bopp mën nga koo wàcc. Loolu dagan na ci sariya, loolu moom dara newut ci.
D'accord.
Cheikh Tidiane lu mel noonu la def, ndax xam na ne mën naa dem te xamul kañ lay ñëw, te bëgg koo lor, mu wàcc ko mu dem feneen. Kon loolu amul benn jafe-jafe.
D'accord, ñu
Cheikh Tidiane nag continué nag, moom lay borom Ibnu Baaba di wax ne: suma irtaqat himmatuhu al aliya ila ittibaai saadati suufiya, fa jaala fi talabi ahlillahi aadatu kulli aabidin awa. Mu ne nag Cheikh Tidiane nag nga gis itteem bu kawe boobu, itteem bu yëkkatiku boobu jëm ci li nga xam ne moom mooy topp yooni guur Yàlla yi. Mu wër nag di sàkku ñooñ Yàlla, te mooy borom xam-xam yépp. Bi nga xamee ne loolu def na ko nag, moom Cheikh Tidiane, fi mu njëkk a dem moom mooy fii may bëgg a wax. Cheikh Tidiane bi muy jénn dafa dem jabalu Zaytun. Bi mu demee mu ngi fekk benn góor Yàlla, mu ngi fa am benn at. Góor Yàlla boo xam ne ku mënal alquran la, ku rafet tajwid la. Cheikh Tidiane foofu dafa dem rafetal làmminam ci alquran. Kon gis nga itteem bi ni mel. Te mooy jabalu Zaytun.
Mu mel ni li nga doon wax léegi ne xale yi bu ñu jàngi alquran ba pare, dañu war a dem gëstu ji xam-xam. Mel ni ci yoon boobu noonu moom ci la lancé ba tey.
Moom loolu Wane na ko, te loolu ñëpp war nañ koo roy.
Mu nekk roy waay.
Léegi nag ba mu demee ci foofu jabalu Zaytun boobu, ci dëkk boobu, at la fa am, rafetal làmminam, def tajwid bu leer. Bi mu paree nag dem Tunisie, foofu tamit am na fa benn at. Xam nga xam itteem bi. Suma irtaqat himmatul aliya boobu, da ngay gis ne itte la def ba am lim am. Toogul rek ne man maay doomi diw, maay sëti Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mosul koo puugari wu, mosul koo neex. Lu may lenn moo taxoon mu laajte ko, mooy nit ñi dem nañ ba dugal ko ci yeneen askan, te xam ne ne loolu jagut, mu laaj maamam Rasulullahi ba yonent bi saxal ko loolu. Léegi nag nga gis nag dem na Maroc, dem na Égypte. Cheikh dajeeg naa ak ay borom xam-xam comme ku mel ne Cheikh Mouhamadul Kurdi, nga xam ne joxoon na ko, dégg nga, tariqa boobu mooy tariqa xalwatiya. Bi loolu amee, Cheikh téye na ko, am na sax ñu mu ko joxoon ñu ko doon liggéey, waaye Cheikh yemul ci foofu. Cheikh dem na Makk, dajeeg naa ku ñëw Abdullahi al Hindi, dégg nga, waaye yemul foofu, mu wax ak moom li mu wax ak moom, waaye gisuntuwuñ tegantuwuñ ba lu may ci leetar, mu jox ko lim ko jox, dénk ko doomam. Cheikh def li mu war, matal kóllëre, fekk wax na ko nag demal ci Madinatu Munawwara. Cheikh bi mu demee Makka, jógee foofu dem Madina ziyaara maamam ki nga xam ne mooy soppeem boobu, waaye dajeeg nag faa ku ñuy wax koo xam ne mooy Cheikh Abdul Karim Simaan. Kooku tamit waliyu Yàlla bu mag a mag la. Kooku sax moo ko digoon na ko, wax na ko da ngay bàyyi ma duggal la xalwa 3 fan. Cheikh Tidiane dafa bañ. Loolu dafa musal ci ñooñ tariqa bi. Su nangu woon Cheikh Simaan moomu duggal ko li nga xam ne mooy xalwatu bi, lépp loo xam ne ci ñooñ tariqa bi ñu ngi ko bëgg a am, dañ koy amee ci biir xalwatu. Te Cheikh Tidiane bëggul sonal taalibe mi. Yow da ngay tëdd di lekk, di naan, di tëdd fu sedd, di tëdd fu nooy, te du la tere yaa ngi yéeg ci maqaam yi kaw yi.
Kon bu ma la déggee, li mu doon dox yooyu yëpp mission la doon dox.
Mission la doon dox.
Am na lu mu doon uti.
pour Am lu muy waajal.
D'accord.
Dafa am lu doon ñëw si, te loolu moom laa bëgg indi pour ñu xam mbir mi yëpp, lii yëpp du dara.
D'accord, thème bi ngay def nii rek D'accord.
Waaye mbir moom ca kanam. La nga xam ne mooy mbir mu màgg mi nga xam ne moom mooy lu rëy li. Bi loolu amee nag, mu bàyyee ko foofu, dem na fu ñuy wax Baradul Abyad, dem na Salaala, am na ku mu fa fekkoon ku ñuy wax Cheikh Abdul Qadir al Maharib, boroom xam-xam bu yéeme la. Cheikh Tidiane dem na Abi Samaon, foofu yëpp jaar na fa. Foofu sax la jotee nag tariqa bi li ma bëgg a nettali fii incha Allah ci itti bi mu def yëpp, pour nga xam ne kon dara nit bala koo am day sonn. Cheikh Tidiane jaar na fi yëpp.
D'accord, bala ñoo ñëw ci tarixa boobu noonu, ñu dugg ci beneen buntu, bëgg naa dugal foofu benn laaj rek, mooy lu tax tey ñu dem ba jamono nit toog di dute wala boog muy jam li nga xamante ni bii moo jëm ci wàllu tarixa bi, di jam li nga xamante ni bii moom mooy Seexu Tijaan ci askanam? Ci loolu mbir mu yàgg la, wala da nga jàpp ne ñàkk ak yitteeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci tarixa bi pour mën a leeral la, wala da nga jàpp ne ñàkk xam-xam la bokk?
Waaw, alhamdulilah, li nga laaj ci noonu am na solo. Waaye ñooñ tariqa bi leeral nañ. Te ku dem ci seeni téere da nga ko fekk, Alfatu Rabbaani mu ngi fi.
Non, ci jamono laay bëgg a wax ci jamono, c'est-à-dire que ñoom ñooñ tarixa bi bind nañ, leeral nañ. Mais am na jamono ñu war a ñëwaat ñoom tamit fekk nit ñi ci fi ñu toll, ñu communiquer ak ñoom. Est-ce que da nga jàpp ne loolu dafa manqué wala mi ngi kii ba tey?
Loolu ala kulli xaal am na. Li gën a sooxe mooy tariqa bi. Tariqa bi moom, xam nga am na fiq tariqa te ñu bëri xamuñ ko, te ñu ngi ci biir tariqa bi di laazim suba, di laazim ngoon, di wasifa, di xadara. Waaye nag la nga xam ne mooy charte yi, ya nga xam ne mooy arkaan yi, dañ koo desee matière, desee koo xam. Nit nag la nga nekk soo ko xamut, su nit bàyyee koo fee pour bëgg la saa jam, soo ko xamut moom moo lay mën ci da lay dominer, te lu mu wax dañuy foog ne loolu mooy dëgg. Lii moo dal ñuñ tariqa bi. Waaye nag nga déglu ñu indi ci tariqa bi, nga gis ne ndekete tariqa bi du dara lu may alquran ju leer la ak sunna yonte Yàlla Muhammad, boo xam ne Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu daf koo taxqiq, mooy moom daf koo dëggal.
Ngir lan? Waxi Yàlla ak waxi yonent Yàlla Muhammad.
D'accord, kon foofu kon foofu
Tariqa bi amul benn wax boo xam ne duñ ci, doo si dégg maami Seexu Tijaan yi, doo si dégg tamit ki nga xam ne mooy baayam, doo si dégg yaayam.
Kon mën naa laa tam jiital benn question rek, ne la tarixa gannaaw bu yonent bi jógee, comme li mu waxoon, aaya ba la mu waxoon, al yawma akmaltu lakum diinakum ni'mati wa radaytu lakum islaamu diina.
wa atmamtu alaykum
Loolu ba mu kiyee mu ne bàyyi naa ci yéen ñaar, alquran ak sunna. Mu mel ni dañu demaat ba mu yàgg ñu gis tarixa ñëw. Am na ñu bari ñu koy layal ne gisuñ ko ci alquran, gisuñ ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ko. Dikku lan mooy tarixa kon exactement?
Alhamdulillah, tariqa suñ ko waxee mooy yoon. Bàyyi sax bi mu koy leeral dafa wax ne maa ngi leen di laayee biir nasihatu minni ila ixwaani fal tumsiku tariqata tijaani. Moo tax bàyyi ci kim njëkk wax mooy Cheikh na Ahmad Tijaani, waaye ci tariqa bi tamit la déparé. Maa ngi laaye biir samay mbokk, mbokk yi du deret, al muslimu aqul muslim. Bàyyi ne maa ngi laaye biir mbokk yépp na ngeen jàpp tariqa tijaan. Lancé na boobu moom la njëkk bind ci soo demee ci Ruuxul Adab. Mel na dafa am ko laaj na ko tariqa bi moom soo ko jàppee ci lan ngay ne? Mu ne tariqa mahdil fadli wa ridwaan, dafa sell ci ay ngëneel ak i ngërmande. Kon ñun suñ tariqa bi ñu nekk daairatul fadli la, waaye laa daairatu adli, du adlu mooy lii nga def lii lañ lay fay, waaye fadlu la, loo deful sax dañ la koy fay benn. Kon tariqa mooy yoon. Léegi nag tariqa boobu noonu nag dañ koo fondement ci alquran ak sunu yonte Yàlla Muhammad. Tariqa mahdil fadli wa ridwaan usisa bi sunnati wal furqaan, ci sunna yonte Yàlla Muhammad ak alquran. Léegi nag loolu lan mooy wax bi?
Voilà, loolu moom la ñu bari di laaj. Nuñ koy layalee ba ne tarixa ñu ngi ko fondement ci alquran?
Jàppal bi si njëkk mooy ñett yi rek la am: istighfar, salaatu ala nabi, laa ilaha illa allah. Léegi nag istighfar alquran wax na ko.
Saxe.
Salaatu ala nabi alquran moo ñu ko wax. Laa ilaha illallah alquran moo ñu ko wax. Te lii rek mooy tariqa bi. Doo ci déggal leneen. Leneen loo ci dégg ci biir mu nekk ay ndollal, loolu xaasatul xaas yi mën nañ koo jëfandikoo, waaye mboolem kum mën a doon ci taalibe yi bu gën a ndaw ba ci ku gën a kawe, lii rek la ñuy def, te mooy istighfar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Léegi nag lan mooy loolu? Ndax alquran la wala du alquran, wala ci bidaa lañ ne, wala ci loo xam ne nekkul ci dara? Léegi nag Yàlla moo wax ne bi muy wax ak Nuuhu alayhi salaatu wasalaam, sootu Nuuhu soo demee, yonte Yàlla Nuuhu mu ngi doon wax ak nitam yi ne leen: yow Yàlla, oo naa leen guddi, oo naa leen bëccëg, wax naa ak ñoom ci kaw, wax naa ak ñoom ci suuf, mooy wax naa ak ñoom ci loo xam ne nëbbu la ak loo xam ne dafa feeñ, waaye dégguñ ma. Waaye nag wax naa leen ñu jéggulu borom bi, jéggulu la, ndax yow jéggalaa kon nga. Léegi alquran moo wax ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara. Léegi nag ñun loolu la ñuy def, mooy astaghfirullah, astaghfirullah. Kon loolu alquran moo ko wax.
D'accord.
Te soo demee ci alquran lu bëri da nga fay fekk baati jéggal.
Istighfar, waaw, bari Bari na fi.
te mooy istighfar. Soo demee nag si sunna moom, lam fa doon moom suñ ko doon wax ba gannaaw suba du jeex.
Wér na.
Léegi nag nga gis nag léegi istighfar boobu ñu nekk, ñi ko taxqiq dëgg, al muridu tijaaniya, ñoom da nga gis ne waxuma kenn defut ko, waaye ñoom ñoo ko gën a taxqiq. Léegi nag loolu dama la saa bëgg indil ay leeral yoo xam ne pour nga mën a xam. Ñu tënkee ko ci ñett, mooy taxalli, taxalli, tajalli. Taxalli mooy istighfar, mooy set ci bàkkaar yi. Taxalli moom mooy dugg ci salaatu ala nabi, te mooy nga taaru. Tajalli nag mooy nga waggee ba ci péeb yonent bi, mu kóol la ci biir péeb bi, tuddal la laa ilaha illallah, nga dugg ci péeb Yàlla. Léegi nag gisal nag taalibe Cheikhu Tidiane bi, bis bu nekk dana def istighfar, balu Yàlla, 230 fois. Léegi nag nga laaj ma loolu nu mu koy defee, pour wan la li Yàlla wax ci alquran, na ngeen balu Yàlla ndax Yàlla balaa koon la. Soo xëyee suba da nga laasim def istighfar 100.
100.
Su ngoon jotee da nga def 100.
100.
Su wasifa jotee da nga def fanweeri li nga xam ne mooy istighfar, te mooy li nga xam ne mooy sa istighfar boobu ngay dégg ñuy jàng, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyal qayyuma. Soo neexee nga ne xayyul qayyuma, loo ci wax rek baax na. Soo neexee nga fat, soo neexee nga damm Benn ngi noonu.
damm ko sax.
Fekkente ne nag ayu bis la, semaine bi, taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane bi da ci am ci istighfar 1610, dana am ci istighfar 1610.
Sax.
Su weer wi dee, taalibe Cheikh Tidiane al muridu Tidiane dana ci am li nga xam ne mooy 6900, 6000 istighfar ak 800. Su at mi dee nag, taalibe Cheikh Tidiane dafay am ci istighfar 83 950, 80,000 ak li nga xam ne mooy 3950. Léegi nag nga indi xadis yonent bi mu wax sallallahu alayhi wa sallam: tuuba liman wujjida fi saxifati istighfarun kasir.
Kasira.
Mu ne tuuba texe na liman ñeel ka nga xam ne wujjida fekk na, fekkeef na Fi saxifatihi, ci këyitam, istighfaarun, istighfaar, kasirun, bu bëri. Léegi laaj naa la, lim bii bëri na wala bëriwul?
Bari na, waaw.
Kon yonent bi li mu wax nii, ñu ko taxqiq dëgg mooy al muridu tijaaniya.
D'accord.
Nga dem ci li nga xam ne mooy istixfaar ba léegi, yonent bi dafa am lu mu wax sallallahu alayhi wa sallam, li koy gën a dëggal ci bëri gi. Yonent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadis boo xam ne da nga mën a xam li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam dafa wér. Mooy dafa wax ne man akthara min al istighfaari jaala allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli diqin maxrajan wa yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Xam nga loolu soo demee ci Bulughul Maram da nga fekk Tirmisi mu ngi solo xadis boobu. Bépp xadis la bu ma wax leeralu ma ko, ñëpp dëppoo nañ ci. Nga bàyyi xel loolu. Yonent bi dafa wax ne képp ku bëril istixfaar, Yàlla dana ko defal mboolem loo xam ne tiis la, jafe-jafe la, Yàlla dana ko defal loo xam ne mooy dafay nekk yomb-yomb, mu yëralal ko. Lépp loo xam ne xat-xat la, Yàlla dana ko ci jénnee. Waaye nag Yàlla dana ko ci tegal wërsëg boo xam ne du xam fu mu bàyyee ko. Léegi nag wërsëg rek la wax. Léegi nag kon da ngay dellu ci Alquran li waxoon ne yursili sama aleykum midraaran wa yumditkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Kon mooy dëggal xadis yonent bi. Kon lii ma wax nii ci semaine bi ak bis bi ak weer wi ak at mi, lii ndax est-ce que bëriwul wala bëri na?
Bëri na te dara mënu ko dindi ci li nga xamante bi moom mooy Alquran ak sunna. D'accord, léegi xam naa yaa ngi ñëw ci salaatul fatih, ñëw ci laa ilaaha illallaah. Bëggoon naa dugal benn question foofu.
Incha Allah.
Adat bi, lu tax adat bi, est-ce que mën nañ ko sukkandiku ci Alquran ak sunna? Pourquoi adat bi?
Alquran moo wax adat. Alquran moo wax ne inna
Parce que ñu bari, nga baal ma, maa ngi lay dagg, ñu bari dañuy jàpp ne Alquran bi muy wax tudd leen Yàlla, tudd bu bari la wax. Bari bi pourquoi tarixa nga ñëw ñu tënk la ne la defal adat bi?
Alquran dafa wax ci adat, moo ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi. Loolu moom xam naa kenn du ko weddi, Alquran ju leer la. Inna iddata shuhuri, naka li mu weer yi, shuhuri inda Allahi, fa Yàlla, 12, 12, shahran, ci weer, ci ay weer. Nga gis na weer yi 10 weer la ak ñaar. 10 weer ak ñaar dafay nekk at. Kon adat moom Alquran moo ko tudd ci yax wu leer nañ. Kon loolu kenn mënu koo weddi. Te wax na ko ci yeneen barab yoo xam ne ci xisaab mooy adat ba léegi. Te Yàlla wax na ko. Kon adat moom chiffre lu wér la, te Alquran dafa am nu muy tëralee ay chiffre am. Kon loolu suñ ko waxee rek nekkul loo xam ne tamit lu jénn Alquran la ak lu jénn sunna.
D'accord, léegi ñu continuer kon ci kii bi. Su ma sañoon nag salaatul fatiha yi dañ koy mujjee. Ñu ñëw ci laa ilaaha illallaah, ndax salaatul fatiha xëj na moo gën a am voilà ay kii yoo xamante ni bii dañ koy moo gën a am yoo xam ne xam na ñu bari inkaar yi foofu la gën a bari. Moo tax su ma sañoon dañuy ñëw ci laa ilaaha illallaah bi, suñ paree ñu doog a ñëw ci salaatul fatiha.
Laa ilaha illallah mooy la ma la waxoon, taxalli, taxalli, tajalli. Mooy tajalli bi. Léegi nag laa ilaha illallah, pour nga mën a xam taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane bi def na ko lu bëri wala defu ko lu bëri, wala laa ilaha illallah bi muy wax Alquran la wala du Alquran, wala sunna la wala du sunna. Loolu dana ñëw, danañ xam Alquran wala du Alquran. Yàlla dafa wax ci Alquran ne yaa ayyuha alladina amanu zkuru llaha zikran kathira, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Te sooy xool daairatul iman dëgg dëgg, soo demee ci tariqa bi ñoom nga fay fekk, ndax islam la, iman ak ixsaan.
Lu tax loolu?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga ngëm Yàlla dëgg dëgg mooy nga nangul yonent Yàlla Muhammad, nangul nga Yàlla, nangul yonent bi, waaye nga dëggal nag jëf yi nga xam ne wax na ko. Te tariqa bi loolu rek la. Tariqa bi dafay dëggal Alquran, dëggal sunna. Lii moo tax soo yeggee da ngay gis ne ñoom ci daayiratul iman boobu lañ ne, waaye loolu beneen mbir la moo xam ne yu xóotu xóot la.
Mën na
ci yoo xam ne nit su fa yeggut du ko mën a xam. Waaye da ngay gis ne ci gàttal laa ilaha illallah boobu, taalibe Seexu Tijaan bi bis bu nekk dana ko def 300. Loolu mooy lan? Su xëyee suba dana def laa ilaha illallah 100. Ngoon gi dana def laa ilaha illallah 100. Wasifa mu def laa ilaha illallah 100, mi 300, mi 300. Su semaine bi jeexee, taalibe Seexu Tijaan dana si am 2100. Mooy 2000 laa ilaha illallah ak 100 laa ilaha illallah. Su weer wi dee nag, taalibe Seexu Tijaan da si am 63 000, 63 000, 6000 ak 3000 dana ko am ci laa ilaha illallah. Su at mi dee nag, nga déglu at mi dafay nekk 109 100, 109 100. Léegi nag loolu nag nga mën a indi nag waxi yonent bi mu wax sallallahu alayhi wa sallam. Abi Hurayrata moo ko wax. Yonent bi dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne maa qaada qawmun maqadan Lam yazkuru llaha fihi wa lam yusallu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam illa kaana alayhim xasratan yawma alqiyama. Da nga gis kon bëri gi ñu def nii, da nga gis ne ndekete yonent bi moo ko wax, te alquran tamit dana la wax tamit uzkurullaha Kathiran.
zikran kathiran.
Te kasir gi la wax, kasir, bàyyil xel, kasir mooy bëri gi lañ ci namm, mooy tudd gu bëri moom la ci namm. Waaye léegi déglu nag yonent bi li mu wax sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa qaada qawmun, nit aw nit jékkuñ ak jékki, mooy ñu toog tudduñ Yàlla, tudduñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy julli wuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñooñ danañ xam ne bis pencam Yàlla dañuy perte. Kon léegi nag al muridu tijaaniya nañ xool ndax moom wax bi dana ci bokk wala du ci bokk. Ndax moom waxtu wu nekk mu ngi koy def suba ak ngoon guddi, mu ngi def li nga xam ne mooy mi ngi taxqiq li nga xam ne mooy alquran. Léegi nag nga gis ne bi Yàlla di wax tamit dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ngeen di sàbbal Yàlla ci suba ak ngoon. Léegi ñun ñu ngi sàbbal Yàlla, mooy ñu ngi def laasim suba gi, ñu ngi koy def ngoon. Kon alquran lii li alquran wax def nañ ko wala defuñ?
D'accord, kon bu ma la déggee mooy tariixa wu coow li li muy bari yépp, alquran ak sunna.
Alquran rek nga siy gis. Yonent bi sax teg na si ne wax ne na ngeen bëri di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba nit ñi di wax ne dof yaa ngi nii. Lim ci namm mooy ñu ni ñii ay naafiq lañ. Yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, moo ne aksiru min zikrillah xatta yaqulu majnunun majnunun majnunun. Bañ wax ne yéen ay dof ngeen, ay almunafiqun. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne ku julli ci moom, mooy soo defee laa ilaha illallah, ci laa ilaha illallah, ci kalima yooyu, da ngay gis ne tamit alquran moo ko wax bu yàgg, faalam annahu laa ilaha illa allah.
Sallallahu alayhi wa sallam,
Waaye nag wastaghfir la ko wax li zanbik. Kon gis nga istixfaar bañ doon wax ak laa ilaha illallah, gis nga ni mu toftalee.
Mu ñëw ci même
Waaw, ci même aaya, faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li zanbik. Kon dëgg-dëgg loolu du am kenn ku ko mën a dindi. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa koy weddi, fekkee da ngaa xamut wala sa alliwoo dafa jotut, ñun ñooñ tariqa bi ñoom xam nañ leen nan la ñuy layalee tariqa bi, te ci alquran la ak sunu yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, ñu ñëw ci ponk bi nga xam ne xaj na ñu bari xaj na dinañu ko xaar. Sànq yaa ngi développé ci istighfar, salaatu ala nabi, la ilaha illallah, ni nga ko waxee. Yaakaar naa amul kenn koo xam ne war naa mën a warook yow gis-gis ci loolu. Istighfar lu sax la ci alquran, salaatu ala nabi lu sax la ci alquran, naka noonu la ilaha illallah lu sax la ci alquran. Mais dafa mel ni bu ñu ñëwee ci tijaan yi, bon, ñi nga xam ne dañuy wax ne tijaan lañ, dañoo andi benn salaatu boo xam ne ñoom gars yi dañu gis mooy waroon nañu ci salaatu bi, ndax alquran bi muy ñëw, inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mais waxutoon, bon, am na julli yoo xam ne ñoom xaj nañ ne fi la nekkoon. Ñoom nag dañoo gis ne bidaa bi nga xamante ni bii moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, kullu bidaatin dalaala. Ñoom jàpp nañ ne, parce que bidaa bu ñu koy wax mooy loo xam ne dañ koo sos, dañ koo créé ginnaaw. Ñoom jàpp nañ ne salaatul fatihi boobu noonu nekkut loo xam ne lu yonent bi recommandé woon la. Léegi nan ngay layalee loolu, Seydi Habib?
Waaw, alhamdulilah, dañaa amul dégg-dégg ñoom rek. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku nga xam ne Yàlla lim ko defal defalu ko kenn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Yàlla def na ci moom loo xam ne ñépp ci bokk yam. Yàlla wax na ne oor leen, gisuñ ko mu oor. Yàlla wax na ne joxe leen asaka, gisuñ mu joxe asaka. Yàlla wax na julli leen, gisuñ mu julli. Yàlla wax na aj leen, gisuñ mu aj. Waaye nag Yàlla benn rek la wax, digal ko boppam, digal ko malaaka yi, ne yéen ñi gëm Yàlla def leen ko. Ñu gëm Yàlla, gis nga baatu ay gëm mooy imaan gi ma la doon wax. Yàlla dafa wax ci alquran ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ma ne Yàlla ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. E yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, julli leen ci moom. Benn. Léegi nag nga xool nag julli gi nga xam ne Yàlla nga koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ban julli. Loolu lu jar a mat a bàyyi xel la.
Waaw, loolu de moom xaj na borom xam-xam yu bari musuñ ko wax de.
Loolu da man danaa ko wax.
Aywa, bisimilah.
Fi ngay xamee yéeme gi xam ne tariqa bi yéeme na ko ak Cheikh naa xam ne Tijaan mooy kan. Te Yàlla moo ko wax, kon Yàlla war naa julli ci yonent bi, moo ko wax. Wax na malaaka yi, malaaka yi kon ñu ngi julli. Wax na ñu gëm Yàlla, ñun nag ñi gëm Yàlla ñëpp ñu ngi wax allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Parce que siixa yi dañoo bari quoi.
Siixa yi moom kenn xamul ñaata la, bari na. Waaye dama ciy bëgg indi siixa bi gën a wër mooy salaatul fatih, te loolu nag mooy seen problème ñoom. Te dinaa indi salaatul fatih, dañuy wax ne ñëwut ci alquran, waaye salaatul fatih loolu mooy seen problème. Ndax gis nañ istixfaar ñëw na ci alquran, gis nañ laa ilaha illallah ñëw na ci alquran, waaye nag lii seen problème mooy salaatul fatih lañ gisul ci alquran, te dañaa amul dégg. Moo tax may wax ne ñoom suñ ko mëntu lay Ñooñ tariqa bi mën nañaa lay li nga xam ne mooy tariqa bi.
Bismillah.
Léegi danaa ci indi par benn benn ba mat. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ngi julli ci moom, moo ko wax. Kon dañuy taxaw foofu. Cheikh na Ahmad Tidiane moo wax ne, mu ne amul kenn koo xam ne xam na naka la Yàlla jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu amul kenn koo xam. Mu lim ne laa malakun muqarrabun wala nabiyun mursalun illa sayyidul wujudi wa alamani ana wahdi. Allahu akbar. Mu ne amul kenn kenn ku xam naka jullee gi Yàlla ci yonent bi. Mu ne amul benn malaaka bu ko xam, rawatina nag muqarrabi yu ni. Amul benn mursal bu ko xam, du nabi du mursal. Mu ne lu may kenn la ko xamal mooy yonent Yàlla Muhammad. Tam mu ne yonent Yàlla Muhammad sama maam xamal na ma ko. Loolu Cheikh Tidiane moo ko wax. Laa malakun muqarrabun wala nabiyun mursalun illa sayyidul wujudi wa alamani ana wahdi. Léegi nag dama bëgg indi
Kon Yàlla moo ko xam, bu ma la déggee, ak yonent bi ak Seexu Tijaan.
Ci julleeg Yàlla.
Ci ca na Yàlla di Aywa.
ci Yàlla ni mu jullee. Léegi nag nga déglu nag, léegi nag julli gi nga xam ne nag ñun ñu ngi koy julli, ak tamit taxqiq bi nga xam ne Cheikh na Ahmad Tidiane taalibe mi ñu ngi koy def. Léegi da ngay gis ne bis bu nekk taalibe Cheikh Tidiane bi dana julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 254. Léegi loolu nga ne ma nu mu demee. Suba gi dana def salaatul fatihi wala mu def salaatu ala nabi. Waaye nag bàyyil xel ne soo demee ci alfatu rabbaani wala nga dem ci yeneen téere tariqa bi, suñu waxee salaatu ala nabi, ndax salaatu ala nabi yonent bi moom la joxoon Cheikh Tidiane, joxoon ko salaatul fatihi. Dinaa indi salaatul fatihi fu mu bàyyee ko ak lan mooy salaatul fatihi. Loolu dama bëgg ñu taxaw ci leeral ko pour mu leer. Salaatu ala nabi moom la ko jox, waaye nag ñun ci ñooñ tariqa bi suñuy wérdo salaatul fatihi la ñuy jël, ndax moo gën a màgg ci mbooleem salaatu yi. Léegi nag taalibi Cheikh Tidiane bi taxqiq gi mu ko def, wéral gi mu ko wéral ak dëggal gi, bis bu ne danañ am 254. Suba gi da ngay am salaatul fatihi, salaatu da nga ko am 100, ngoon nga am 100. Su wasifa jotee da nga def 50. Léegi nag 4 bi fan la? Bul fàtte jawharatul kamal am na ñeent salaatu yu fa nekk. Allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya, benn. Allahuma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla, ñaar. Allahuma salli wa sallim ala talxati alxaqi bilxaqi, beneen bi sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarifuna biha iya. Kon mi ñeent mi 254. Taalibi Cheikh Tidiane bi kon def na loolu. Léegi nag su bis bi jeexee, mooy ayu bis, mooy semaine bi, dafay nekk 1778 yoo xam ne taalibe Cheikh Tidiane al muridu Tidiane ya moo ngi koy def, mooy 1778. Su weer wi dee dafay am 7620, 7620. Léegi nag su at mi dee nag lan lay am nag ci salaatul fatih? Allahu akbar. Mi ngi am 92 710. Xam nga ne lii ku ne xam na ne lii bëri na wala bëriwut. Kon da ngay gis ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim doon wax ne maa qaada qawmun maqaadan lam yaskuru llaha fii wa lam yusallu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam illa kaana alayhim xasratan yawma alqiyama. Loolu da ngay gis ne dafay feeñ. Léegi nag ginnaaw bi loolu amee, salaatul fatiha dañ koy tuumal lu bëri, ñu naan bidaa la, ñu ne doon bidaa du néewul ci alquran, nangam nangam.
Am na ñu ne sax ci ay nelaw la
Dégg nga, déedéet, loolu yëpp amut. Salaatul fatihi mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad.
Ah bon?
Salaatul fatihi jëmmi yonent bi la.
Noo ñuy expliquer loolu?
Soo jëlee li nga xam ne mooy alhamdu, te bul fàtte nag ñett yi ma la wax ni yëpp, su ñuy def li nga xam ne mooy talqinul awraat, ñun a'uuzu billahi min asheytaan rajim la ñuy tàmbalee. Te alquran moo wax ne fa ida qara'ta alqurana fastaiz billah. Loolu alquran la wala du alquran?
Sax alquran la.
Kon benn, kon ñun waxuñ leneen. Da nga wax bismillahi rahmaani rahim, te alquran moom bismillahi rahmaani li mu ci indi moom kenn xamut. Te Yàlla, yonent bi moo wax sallallahu alayhi wa sallam, amoon benn mbir moo xam ne sama xeet danañ ko tàmbali te tàmbali ko ci bismillah, mu ne mbir moomu barke ba dog na. Waxoon na mbir mi baaxul, waaye barke bi barke. Te mbir mi barke lañ ci bëgg. Ñaar, dana wax alhamdulillahi rabbil alamin, te mooy fatiha. Te fatiha moo gën ci alquran, ndax mbooleem li alquran rek mu ngi dajee ci fatiha.
Umul quran.
Kon loolu dañ koy jàngale. Léegi nag déglul, fatiha fi mu dalee mooy alif 1 la, fi mu jeexee mooy wala daali nun, mooy 50 mi 51. Soo demee salaatul fatiha, allahuma alif la dalee mi 1, fi mu jeexee mooy azim, mooy 40. Soo jëlee 41 ak 51, lu mu lay jox? 41 51 daf lay jox 92, mooy Muhammad. Moo tax salaatul fatiha Muhammad pire la, waaye dana am leneen lu gën a kawe loolu sax nga déggaat ko ci biir. Léegi nag Muhammadul Bikri mi ñu wax foofu moo ne cool yi am na sax ñuy dinga ne Koo xam ne dafa ñaanoon Yàlla ba Yàlla jox ko salaatu boobu, seen sëriñ bi ñëw ñu jël salaatul faatiha jox ko ko, kon daanaka moom dafa àbbu rek, ay mbiram yëpp daf ko am fu mu ko jëlee. Waaye déglul siixa bi nga xam ne mooy siixa bi ñëw ci Seexna Ahmada Tijaani Sharif radiyallahu anhu, mais salaatul faatiha bi ñuy jàng ci biir tariqa bi bokkut ak salaatul faatiha bi ñu joxoon Mouhamadul Bikri. Déet, bokkut. Mouhamadul Bikri dafa def 40 ans xalwatu di ñaan Yàlla salaatu bi nga xam ne moom la Yàlla di jullee ak salaatu bi nga xam ne moom la Yàlla gën a rëyal ci mboolem salaatu yi. Yàlla wan ko ko ci bi rab bi, mu wàcceel kon mu nekk leetar ci bi rab bi. Bi rab bi mooy soo ko juutalee bi rab bi la, soo ko defee ne bi rab bi. Léegi nag déglul ma jàngala salaatu bi nga xam ne Mouhamadul Bikri moom lañ ko joxoon. Soo déglu ak ñiy déglu danañ xam ne utee naa ak ñun suñu salaatul faati. Salaatul faati Mouhamadul Bikri bi ko Yàlla joxoon nii la. Mooy dafa wax ne allahumma salli wa sallim wa barik, gis nga, wa barik ala sayidina Muhammad alfatihi lima uxliq walxaatimi lima sabaq wa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ixtilaaf.
Wa ala alihi wa ashaabihi xaq qadri wa miqdaari alazim. Lii déglul nag salaatul fatih bi tariqa bi. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatih lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaq qadri miqdaari alazim. Utee nañ ci ñaar, mooy wa sallim wa barik.
Wa barik.
Utee nañ wa ashaabi, utee nañ sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag amul kenn ku wax ne moom taalif na salaatul fatih. Salaatul fatih dafa bàyyee ko ci Yàlla direct ñëw ci yonent Yàlla Muhammad, yonent bi jox ko Seexu Tijaan.
Nooy lay la, parce que coow yu bari nag foofu la nekk. Naka la ñuy toogee rek ginnaaw ba ñu ne yonent bi moo daan, Jibril moo daan andi wax yu di koy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi daal di jël alquran yeggale ko nit ñi, ñu toog ba jamono ñu ne am na loo xamante bi fa jógee ci Yàlla direct jaar ci yonent bi, jaar ci Seexu Tijaan.
Kay neex naa layal. Dafa am ñeent yu am. Alquran Yàlla la bàyyi ko direct, waxi Yàlla la, kalaamullahi. Mu dem ci Jibril, kon am na lu dox seen diggante, mu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad, yonent bi tasaare ko jaam yi. Am na lu ñuy tuddee xadiisul qudsi, loolu fa bàyyi ko ci Yàlla direct jaaru ci Jibril ñëw ci yonent Yàlla Muhammad. Léegi loolu kon noo ko mën a laye? Kon loolu li indi lee rek moo indi lii ñaar. Ak li nga xam ne moom la ñu tuddee xadiisu nabawiya, mooy yonent bi waxam yépp benn nag, loolu ñu tuddee sunna, mooy waxam yépp ci dundam. 63 ans yi, 63 yi. Benn mu wax ko te jëfut ko, sunna la.
Sunna.
Wala waxut ko da koo jëf, sunna la. Wala ñu def ko ci kanamam mu noppi.
Sax.
Léegi nag salaatul faatihi bii tamit noonu la ñëwee, te salaatul faatihi alquran la. Léegi déglul nag ma wax la ko, fekkee ne ñoom xamuñ ko.
Aywa.
Allahumma salli, allahumma mooy allahu ak Muhammad lañ fa boole. Allahu Muhammad, miim gi moom day junj yonte Yàlla Muhammad. Léegi nag allahu moom ni ñëw ci alquran kenn xamut, suratul mujaadala moom mu ngi ko fees tepp ak ci yeneen barab. Waaye Muhammad Yàlla wax na ko ci alquran ñeent barab, Muhammad rasulullah, maa kaana Muhammadun. Kon loolu baat yooyu ñëw ci biir salaatul faatiha alquran la. Benn baatab salli, waxoon naa inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna, moo xam mu nekk mufrad wala jamoo rek, waaye lu mën a xew, jamoo taksiir baag lu mën a xew, salaatu bi moom ñëw na ci alquran. Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijukum min azulumati ila nuur. Te xoolal salaatul faatiha li ci gën a yéeme, salaatu moo di lay jénnee ci lëndëm dugal la ci leer, alquran moo ko wax. Léegi nag li ci topp mooy allahuma salli wa sallim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin. Léegi nag xolal foofu tamit Muhammad googu wax naa la ñëw na. Alfaatihi ñëw na. Fan la ko alquran waxee? Sootul Fath demal foofu. Inna fataxnaa laka fatxan mubinan. Ñun Yàlla de ibbi nañ la ubbi goo xam ne gu bit la. Faatihi goo kay mën nañ koo dóor foofu. Kon faatihi googu ñëw na. Léegi nga gis tamit faatihi alxaatimi ñëw na ci alquran, xaatama nabiyiina.
Saxiix.
Xam nga loolu kenn du ko weddi, li alquran dama bëgg salaatul faatihi bi ñuy weddi lépp alquran la. Kon gis nga da ngay gis ne xaatimi ñëw na, naasiril xaq bil xaq dafa ñëw ci alquran. Demal wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala. Léegi naasiril xaq bil xaq kan moo ko mën a weddi? Kon dafa ñëw ci alquran, naasiril xaq bil xaq, xaq qadri yi ñëw na ci alquran. Wa maa qadrullaha xaq qadri yi, lii alquran la.
Alquran la sax.
Soo demee ci xaaj suuf bi da nga ko fa fekk. Léegi ñoom suñ ko mënta layal ñun mën nañ ko wax. Kon salaatul faatiha loolu par benn benn lay dajji ci yi nga xam ne mooy baatam yooyu lépp dafa rot ci biir alquran ak sunna. Kon ñun waxuñ dara lu dul alquran ak sunna, loolu laa la bëgg leeral. Ñaareel bi nga gis ne da nga wax ne xaq qadri wa miqdaarihi, wa miqdaarihi dafa ñëw ci alquran. Loolu mooy lan? Wa kullu shay'in indahu bi miqdaarihi. Ñaareel bi Mustaqim wa ala alihi xaq qadri wa miqdaar azim. Mustaqim ñëw na ci alquran, ihdina siratal Mustaqim.
mustaqim.
Azim ñëw na ci alquran, wa huwa rabbul arsil azim ca laqad jaakum. Ak soo demee ci ayatul kursi yu nga xam ne moo gën a màgg ci aaya yi, wala yaudu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Léegi lañ naa kuy am looy weddi, te yow nga ne yow li nga nekk lañ ne, te yow nga ne yonent bi nga gëm ak yàlla, nga ne alquran nangul nga ko, te salaatul fatiha lépp alquran la. Léegi sooy weddi lan ngay weddi? Soo weddee kon yàlla nga weddi ak yonent bi, waaye ñun amatuñ ci problème. Kon da ngay gis ne alquran, gis nga ni mu leeralee baat yooyu par benn benn. Kon lii amul benn lu si lënt. Soo amee leneen looy laaj.
D'accord. Est-ce que tamit loolu ñoom, bon, peut-être li ñu jàppaat mooy sukkandiku waay la carrément, ndax ñoom, bon, seeni wax lenn la, bu doon lu baax la yonent bi wàcc na ko fi. Est-ce que tamit loolu sukkandiku waay la carrément pour que jàpp ne ay baat la yoo xam ne jëlee nañ ko ci alquran, andi nañ ko rek, mën nañoo jàpp ne salaatul fatiha gi alquran la carrément au fait, wala bokk na ci alquran?
Waaw, xam nga lii moom fi mu toll nii ku ko dégg rek war na laa doy. Mooy li ko dalee ci allahuma ba ci wa miqdaaril azim, lépp ñu ne alquran la. Wax dëgg yàlla, loolu soo ko weddee léegi yàlla nga weddi, waaye amatul problème ci tariqa tijaaniya. Te wax naa la léegi ne la tariqatuhu, tariqam tariqal fadli wa rida muassasatun ala alkitaabi wa sunna. Boo demee ca borom yaqutatul farida, loolu la wax. Mu ne tariqatuhu, tariqam de moom Cheikh na Ahmad Tidiane, mooy tariqa ngëneel ak ngërmande. Mu ne waaw, men da nga koo laaj na ko waaw, loolu ngëneel goo ngërmande gi fan la bàyyi ko? Mu ne dañ koo fondement ci alquran ak sunna yonte yàlla Muhammad. Léegi nag min bidaayati ila nihaaya lépp, ca awonzu, ca basmala, ca la nga xam ne mooy fatiha, ca istighfar, ci salaatu ala nabi, ci laa ilaha illallah, ba ci inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallam taslima, ba ñu tëjee ci biir tariqa bi, loolu yëpp sa alquran la.
D'accord. Est-ce que comme ça ñu mën a jeexalee foofu bala ñu ñëw ci tomb bu mujj bi, est-ce que dañuy mën a kon taxaw wax ne salaatul fatihi moo gën mbooleem salaatu ala nabi goo xamante ni bi am na, malgré salaatu ibrahima yee mi ngi fi, yeneen salaatu yoo xam ne ba yonent bi dem moom la fi bàyyi woon? Est-ce que mën nañu wax loolu, wala mën nañu wax ne bokk na ci yi gën?
Ah, duñu wax bokk na. Ñun dañuy wax moo gën ci mboolem salaatu yi, moo gën mboolem salaatu boo mën a wax. Salaatul fatihi moo la gën, ndax li tax mooy dafa bàyyee ko direct ci yonent yàlla Muhammad, mu jox ko sëtam mi Cheikh na Ahmad Tidiane. Moo tax foofu dañ fay taxaw. Ñoom liñ leen wax ni su leen doyut, am na loo xam ne moom duñ ko mën a
Xam naa temps bi moo ñu xat, mais dana doon neex lool comme ça ñu wax ni mu dikkee yooyu yëpp.
Incha allah mën nañ ko jël beneen émission.
Voilà, parce que yooyu voilà.
si salaatul fatiha donc Ñu indi par benn benn.
Ni mu dikkee, parce que
ñi am xel ñu dégg, ñu amul xel tamit ñu wax ko.
Voilà.
Boobu dana mel ne lu wuñu mbët, waaye dañuy wax pour jàngale, pour xamal. Jaam yàlla yi na salaatul fatiha dëgg dëgg moo gën mboolem salaatu yi.
Voilà, leer na, leer na. Cheikh bi, ñu ngi am mbégte, contentement bu baax a baax. Xam naa kii bu mujj bi rek.
Macha Allah.
Nasiha bi nga xam ne tey boo ko doon jox say mbokk, comme ni ko Baye waxee, moom nasiha la joxe woon, nasihatu minni ilal ixwaani. Yow sa nasiha tey boo ko doon def ñi nga xam ne ñu ahlu tarixa bi, lan lay doon?
Waaw, sama nasiha mooy taalibe Cheikhu Tidiane dafa war a nekk koo xam ne dafay dëggu, dëggal, ndax loolu moo lay mën a jëriñ ci tariqa bi. Dëgg après dëggu, dëggal. Loolu mooy lan? Mooy da nga gis koo xam ne dana ñemee bàyyi wérdoom semaine, wala mu bàyyi ko léeg-léeg weer. Waxuñu ne dafa jénn nag ci tariqa bi, waaye la nga xam ne moom mooy mbir ya pour mu jot ku luy jafe lay doon. Kon nit ku su xasee ba sax ci dara na ci sax, te laazim mooy nga sax ci. Moo tax bàyyi nga koy wax sax ne wa laazimu laazima si tariqi bi daa yunaalu ribxu bi taxqiqi. Wa laazimu, na ngeen taqoo, laazima si tariqi, taqoo bi la tariqa, bi daa ci li yunaalu def na amee aribxu tono bi taxqiq, ci dëgg-dëgg tono. Kon tariqa bi jàpp ko rek, ñàkk ko ba moo lay may li nga bëgg. Ñaareel bi, da nga gis ñoo xam ne lépp loo xam ne lu ñu war a def la, moo xam seen i liggéey, moo xam dañuy def dara, dañ leen oo dara, danañ sañse parfum, parfum bu neex. Ki nga xam ne moo préparé pour jàng li nga xam ne mooy wérdoom wala mu wasif, war naa sol solo bu rafet, waaye tamit naka noonu tamit war naa fexe pare sol yére boo xam ne dana ko laabal. Su néew lu weex tamit mu laabal ko, yére bu mu mën a am mu laab set, mu mën a janoog borom bi tabaraka wa taala. Mu diyanteeg yonent yàlla Muhammad. Su mënta yegg foofu, mu diyanteeg Cheikh Tidiane. Su mënta yegg foofu, mu diyanteeg ki nga xam ne moom mooy sëriñam. Loolu la bàyyi waxoon: wastaxdiranna cheikhakal murabbi kadaka cheikhuhu bi duuni raybi. Na nga teewal sa sëriñ ak sëriñam, te kooku du kenn ku du Cheikh na Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu. Kon li may nasiha mooy bu njëkk mooy képp ku jàpp tariqa bi na ci gën a góorgóorlu te dem fexe xam Arkaan yi, fexe xam shuruut yi. Su ko defee Yàlla mën na koo suturaal, ndax nit lu mu ne te xamul ko du ko mën a bëgg dëgg dëgg bëgg. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul umma, ñu ngi nuyu tamit xalifa réew mi yëpp, di nuyu waa Tiwaawoon, waa Touba, waa Ndiassane, ñëpp, Laayeen ñëpp, ndax ay mag ñu baax rek ñoo nekk ci réew mi. Ñu ngi nuyu tamit bu baax waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, ndax su demee ba tariqa bi, macha Allah, ñu ci bég-bég gi, moom moo ko njëkk a dugal fii ci Sénégal. Kon loolu duñ ko fàtte, ndax démb mooy tey. Te Baye radiyallahu anhu jàngale na lu mel noonu ci yu bëri ci kóllëre ak tamit bañ a fàtte teraanga ku la ko indil. Te Baye am na ci njabootam ñoo xam ne tuddee na leen Cheikh Omar Foutiyou Tall, te kooku mu ngi dund. Yal na Yàlla may leen wér ñoom ñëpp. Loolu mooy kóllëre Sénégal, te loolu mooy tariqa bi. Te Cheikh Tidiane radiyallahu anhu loolu la waxoon, maam Rasulullah wax na ko ne ko waxal taalibe yi buñ bañante, ndax lor gi nga xam ne ñu ngi koy lorante daf may lor man Rasulullah. Te yonent bi li ci gën a yéeme, dafa bëgg xeetam lool. Dégg sax su jamee taalibeem wala mu jam ki nga xam ne mooy ci xeetam, daf koy yëg moom Rasulullah. Moo tax Baay di wax ne muaziman li ahli jamian la chiyamal xaasatu kun mutia. Yal na Yàlla may ñu loolu, ñu bëggante, toppante, ñun ñëpp nangulante. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu bu baax beneen yoon.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydi Habib, ñun tamit franchement am nañ mbégte bu baax a baax ci waxtaan bi. Xaj na am na ci yoo xam ne junj nga ko, bu ñu amaatee temps xaj na du ñàkk ne dinañu ko leeral, mu mën a nekk loo xamante ni bii wax dëgg xam-xam lañ ci jublu ngir nit ñi mën cee jëriñoo. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ne am nga ko tey. Yaakaar naa li ñu waxtaanee, askan bi dinañ ci am li nga xamante ni bii moom mooy njëriñ, ndax loolu moo doon objectif bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Noonu la ñu gërëmee bokk yi nga xam ne ñoo ngi ñu doon toppandi ci TMActu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci suñu yeneen ni plateau, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.